Jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 9 waxtu jot na ca Medina Cheikh. Bisimila ci xibaar. Li ci gën a fës daal na ci rek bokk musiba ma am foofa ca quartier Boucotte ca Ziguinchor. Ab xale bu góor bi daal di jëm moroomam paaka, mu jaare fa ñàkk bakkanam, mu daal di daw. Dinañ ci dëkk ci ndorteelu xibaar yi lay doon. Coronavirus ak situation bi, lu war a jege 100 cas confirmé nañ ko, 97, ay 14 ci ay cas communautaire. Dinañ ci jukki Ndakaaru ak Touba ñoo ko daal di nag séddoo ci biir xibaar yi. Situation bi ak docteur Aloyse Waly Diouf lay daal di nag doon. Dinañu desandi ci jàppante yi am diggante taxi Jakarta man yi ak ñii di way takk der yi fële ca Tambacounda. Tax na fédération nationale bi ëmb dawalkat yooyu daal di nag daje nañu daal nañu privilégié wàllu dialogue bi ngir daal di koy saafara, ndax ay junni famille yi nga xam ne nag jamono ji liggéeyuñu. Manifester googu nag daanaka yenn ci xeetu doxalin yi war a aju ci wàllu nag boddi konte bokk na ci li ko daal di nag indi. Ba tax nag saafara faaw ñu daal di ko ci rek indi. La njiital institut genre ak famille daal na ci rek àddu. Fatou Sow Sarr ci ganu xibaar yi dinañ ko daal di teewlu. Ba tey dem beek dikk bi ak yenn ci ay mesures allègement yi ñu ci daal di nag indi. Gis nañ ne nag tax na taxi clando yi daal di nag tàmbaliwaat seen i liggéey. Lii di nag bus Tata yi ba ci Njaga Njaay, ku ci ne may nañ la nag place normale yi nga daal di koy tàmbalee jëfe. Jeexital bi ak nag jàngat ba ca aju dinañ ci dikk ci biir xibaar yi lay doon. Yëpp dinañ ko daal di nag taxañ ci ponk wax sa xalaat, ngeen mën ci àddu ba ci secteur bu wàllu tourisme ak nag yenn ci xeetu jàppale yiñ ca daal di nag tàbbil acteurs yi, gis-gis wañ ca daal di nag amee. Ci kanam ñu jukki ci toftal ci yeneen i xibaar laata ñu ubbi antenne bi. Assane Thioune moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kiis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag doore ak drame bi am foofee ca diwaanu nag Ziguinchor, quartier Boucotte. Ab waxambaane bu am 22 at moo daal di jam moroomam paaka, ab demi frère am la. Kooku jaare fa nag ñàkk bakkanam ci quartier boobu di Boucotte. Moom mi ñuy def li ni mel nag daanaka kenn mënu koo gis ndax dafa daal di nag daw. Police daal di na ci ubbi l'enquête. Ziguinchor, Ignace Ndeye.
Tiis ak nakar la ñu nemmeeku jamono yi ca quartier Boucotte, ginnaaw benn fitna bi nga xamante ni yeewu na foofu. Kii di Amadou Khalil Badji, am 37 at la ki nga xamante ni moom mooy cousin am daal di jam paaka, mu daal di faatu ci saa si. Kii di Souleymane Badji te def ñaawteef bi ni mel, moom mi nga xamante ni moo ko jam paaka bi, laata nag muy daw na fees, kenn gisu ko. Ba tax na li ni mel indi na tiis ak naqar jamono yi ca famille bi ni mel nekk ca quartier Boucotte. Bourama Bruno Badji nekk rakk ci ku faatu ak ki ñu faat di delluwaat ci mbir mi ni mel.
Bu ñu ndogoo ba pare si la dem doon takk glace si ginnaaw. Par la suite ma dëgg ay yuuxu ci biir kër gi. Léegi bi ma génn see rek, pour man sax man dama foogoon ni sama bàjjen la quoi, parce que moom dafa feebar jamono ji yëpp. Noonu nu ma daw see pour ñëw xoore, ma fekk sama grand frère mi ngi tëdd si buntam bi, si buntu néegam. Dañ ko jam kii bëjën lañu war lañ ko jam. Sama petit frère moom moo ko jam si booru xol bi nii, xotti dënn bi yëpp ak kii bi, loxo bi lépp la xotti. Waaw, deret baa ngi noonu woon foofu, parce que grand boy bi moom dafay jël ay sàcc la, day sàcc, day jël bagage u jàmbur yi. Léegi bu ko grand bi gisee muy génnee ay canette, grand bi woo ko di ko conseillé. Après conseil yooyu nag moom moo mujjee tourné nii quoi.
Police bu mu ñëwee ci bërëb yi deful rek lu dul constaté laata muy ubbi enquête pour xam lan moo waral li ni mel. Waaye li ñu mën a jàpp mooy jamono yi tiis ak nakar la ñu nemmeeku ci njabootu Badji te nekk ca quartier bi di Boucotte. Ki nga xamante ni moom moo def ñaawteef bi ni mel, jamono yi kenn gisu ko, waaye police mu ngi ci tànkam. Ziguinchor, Ignace Ndeye, Sud FM.
Sud FM.
Ñu daal di ñëw nag ci situation Covid 19 bi, li war a jege 100, ndax 103 la daal di manqué ci ñu amee cas yu positif yi, 14 yi nekk cas communautaire diggante Ndakaaru ak Touba. Ci capitale bi nag yu bari ci ay quartier daanaka gis nañ ne feebar bi dugg na fa. Sacré-Cœur ci la bokk, benn tali Wakam, Bel-Air ba ci Parcelles Assainies ak banlieue bu Ndakaaru. Juróom-ñeenti cas grave la ñu nekk di càmbar jamono jile. Ba ñu tënkee lépp nag war na toll ci bi feebar bi commencé ak léegi 2714 ci ay cas. Nee ñu 1186 yi faj nañ leen ba ñu daal nag wër. Kii di nag directeur cabinet bu ministre santé di ci def situation bés bi, docteur Aloyse Waly Diouf, ñu déglu ko ci micro Sud FM.
Tey bésu mercredi 20 mai 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim.
Ci 1042 test yi ñu def, 97 ñoo ci positif, maanaam 83 cas contact, 14 cas communautaire. Ñaar ci Sacré-Cœur, ñaar Benn Tali, ñaar ci Guédiawaye, ñaar ci Touba, benn ci HLM Grand Yoff, benn ci Parcelles Assainies, benn ci Ouakam, benn ci Bel-Air, benn ci Kër Massar ak benn ci Yëmbël. 53 si ñi nga xam ne dañ leen hospitalisé woon wër nañu bésu tey. 9 cas yu sonn ñu ngi ci suñu service réanimation yi. Ñeneen ñi des ci hôpitaux yi ñu ngi tane. Ci bésu tey, dale ko ci cas bu njëkk bi Sénégal am, woññi nañu 2714 cas. 1186 wër nañ ci. 30 ñoo ci ñàkk seen bakken. Mu des 1497 ci suñu hôpitaux yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi dolli di woo askan wi ñu sàmmoonteeg digle yi nga xam ne moom la ñuy joxe. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Cas yooyu ñu daal di nemmeeku ne li ci ëpp daanaka ci Ndakaaru lañ ko daal di nag gis. Bokk na ci li tax ministre bi ñu dénk nag wàllu intérieur biir réew mi ak kaaraange askan wi daal di dakkal lépp loo xam ne autorisation la ñuy jox nit ñi ngir ñu daal di amal dem beeg dikk bi, di génn rek di dem ba jëmmi jamono. Li nga xam ne nag ñoo daal di nag bañ a sàmmonteeg dogal boobu, ne ñu ay daan dina leen ci fekk. Ci la ñuy tàbbi sax ci wàllu transport bi ba tey, ay jàppante yi amoon diggante nag conducteur yi dawal taxi Jakarta ak way takk der yi ca Tambacounda tax na bureau fédération nationale bi leen ëmb daje ca Thiès tey jile. Ñu ngi woo nag dal daal di nag am fexe nag ba ñu daal di wut ab saafara, ndax ay junniy père de famille yi nga xam ne daanaka mbasu Covid 19 bi daanaka yàqal na leen lu bari. Thiès, Babacar Ndao.
Si ëllëgub jàppante diggante dawalkatu moto Jakarta yu Tambacounda ak way takk der yi, seen bureau national bi daje fii ci Thiès naqarlu lu ni mel. Samba Kumba Samb moom mooy jiitu fédération dawalkatu Jakarta yu Sénégal.
Ku ne xam na ni it li nga xam ne lii moom mooy liggéey bi nga xam moom la conducteur Jakarta yi di liggéey. Doon na loo xam ne liggéey bu noble la, liggéey la boo xam liggéey bu respecté la. Ñu ciy woo nag bépp conducteur Jakarta, di leen xamal ni leen maanaam lii état teg am na ci benn côté boo xam ne bi war nañ cee mën a waxtaan ak ñoom ba nu delloo si seen xel bu baax a baax. Ñu leen di woo nag ci dal googu nga xam ne gii ñun ñëpp ñoo leen ci woo ci turu fédération nationale.
Bureau fédération bi ne wàllu violence duñ ko mës a toléré, waaye jàpp nañ ne nguurub Sénégal war na comprendre seen ñooñ ci jamono ji ñu nekk. Mamadou Clédor Fall di manager bu fédération dawalkatu Jakarta yu Sénégal.
Ma leen di ñaan que ñu dellu à la raison. Dëkk bu nekk calme, topp ndigal bi nga xam ne seen président Samba Coumba Samb xëcc na leen ci, muy le calme total. Ñi calmé wu daal, bàyyi l'état du Sénégal comme newoon na moom xelam mi ngi xalaat nan la ñuy taxawee ci Jakarta yi, ñu bàyyi ko au moins le soin mu pare ay études ci ñoom. Ba pare état aussi ma koy ñaan approché wu ci fédération bi, approché wu ci président Samba Coumba Samb, waxtaan ak ñoom. État li mu def ak taximan def ko bus yi, ngir Yàlla na ko def ak conducteur de Jakarta yi. Loolu laa lay wax.
Ba looloo tax ngir wut jàmm boobu, ñi nga xam ne ñooy bureau fédération dawalkatu Jakarta yu Sénégal daje Thiès, jàpp nag ne ñu ngi ñaax seen cellule régionale yi ñu gën a jege kilifa yi, rawatina gouverneur yi, gën a xool nu ñuy waxtaanee ngir gën a joyanti yenn ñàkk déggoo yi. Waaye jàpp nañ ne ñoom dañoo bokk ci réew Sénégal, amal njëriñ askan wi. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar, dañ ciy desandi manifestation dawalkatu Jakarta yi foofu ca Tambacounda. Chauffeur yi ñu ngay daal di nag menacé ñu daal di ubbiwaat gare routière yi. Mu nekk ab jafe-jafe boo xam ne nag la ko waral mooy dañoo bëgg nag dund, ndax jamono ji tëju bi ak ñàkkum xëy mi métti tàmbale na métti ci ñoom. Loolu waral contestation yi askan wi nag daanaka jafe-jafe yooyu la ñu mënatu na nag dékku. Loolu tax ñu jàpp ne nañuy daal di nag jëlee dogal yi ci wàllu transport bi dafa am rek deux poids deux mesures. Ñi nga xam ne gënatle dafa daal di nag kon tàbbi. Looloo waral nag kii di directrice bu institut genre ak famille di ko jàngat, moom sociologue bi di Fatou Sow Sarr. Ñu déglu ko ak El Hadj Malick Ndiaye.
Problème bi ñu am nag moo di nit ñi dañu jànkonteeg benn problème boo xam ne il faut que ñu dund. Ñu dund si nii mbaa ñu dund si naa, wala ñu dee ci di mbaa ñu dee ci naa.
Covid bi mi ngi fi, jaaxal na leen, mais en même temps il faut que ñu dundal seeni ay njaboot. Léegi nag li am moo di autorités yi dafa am jàngat ñaar yuñ ci am. Benn bi dafa am ñoo xam dañu joxe woon ay autorisation de circulation, nit ñi mën di dem ak di dikk, te nit ñi xamuñu luy waral ñooñu ñu leen di jox circulation te joxuñu ko ñeneen, parce que communiqué woon si boo xam ni xëy na ñooñu li tax ñu leen koy jox si liggéeyu askan bi lañ nekk wala nekkuñu si. Gis nañu rek ñi nga xam ne ñëpp ñoo féete kaw ci réew mi, ñu si bare jox nañ leen ay autorisation de circulation, mais ñeneen ñi ni joxe nañ ay député, jox nañ, parce que ñëpp dañ lay laaj lu tax ñooñu ñu leen koy jox, jox nañ ñuy liggéey fii, ñuy liggéey fale. Bu fekkee ni waa santé ñëpp xam nañu dañu war a liggéey, bu dee secteur douane ñëpp xam nañ ko, mais am na yeneen ñoo xam ne xëy na seen statut politique rek moo tax ñu jox leen ko. Bu ko defee population bi loolu daf koy jaaxal. Yooyu yëpp dafay mujj indi ay ñagas-ñagas ak population boo xam de plus en plus dafa am conscience, dafay indi une révolte passive, te révolte passive boobu moom day mujj ci affrontement. Ñi ko jëkkee léegi nag mooy secteur transport bi, parce que léegi naj nañ leen pendant 2 weeru yàlla jëm 3 weer, nga nit ki amul fu mu liggéey te amul fan la koy jële, problème lay doon. Donte nit ku nekk sa bakkan la nga war a jëkk sàmm, mais pour sàmm sa bakkan aussi am na un minimum. Autorités yi nag ñoom dañuy jóg rek jël benn ndogal te du fekk expliquer nañ ko nit ñi bu baax wala waxtaan nañu ak ñoom. Léegi waa Tambacounda yooyu, ni ñu war a gérer Tamba bokkul ak ni ñu war a gérer Dakar wala feneen. De toute façon, comme ay dëkk yu ndaw lañu, autorité yooyu ñoo leen wutaloon ay permis, fayal leen ñu dem jàngi moto ba dem di ko defaat. War nañ mun toog waxtaanaat ak ñoom ba pare jéem seet naka lañ leen di jàppale as tuuti ba dalal seen xel.
Woyofal bi am nag ci dogal ci transport bi, bus yi mi minibus yi, car rapide yi, Ndiaga Ndiaye yi, ñoom mën nañu jël nag nombre de place bi nga xam ne moom la seen oto yi di yëpp, lu mooy ñii di nag taxi ak clando yi daw yi nga xam ne ñeenti place lañ leen may ak chauffeur bi. Mbir moomu nag tax na liggéeyu taxi clando yi daal di dooraat ca Wakaam, activité yi ñu ngay tàmbalee ndànk-ndànk. Aïssatou Gueye Ba.
Fii nag liggéey bi mi ngi tàmbali nànk-nànk gannaaw ba nga xamante ne ñii di dawalkatu clando yi ak apprenti yi dañoo rek dakkaloon seen liggéey gannaaw ba ñu toogee ay semaine. Naam sax amoon noon ñenn ci ñoom ñi nga xamante ne daanaka dañ doon rek dagg yoon jaaree ko neneen ngir rek def seen liggéey, te loole ci moytum takk der yi ngir ñu teg leen ay daan. Mesure yi nga xamante ne kii di Macky Sall moom la jël ne dañuy rek gën a yombalal yàpp mi ci biir woto yi, tax na ñi gën a sawar ci liggéey mi.
C'est que li tax ma reprendre lundi mooy ko dañoo dégg ni toog nañ suivre information yi, ñu wax ne carrément oto yi mën nañ daw yàpp nombre normal.
Fii ci Wakam daanaka liggéey bi tàmbaleegul noonu.
Boo ko doon xayma waroon na mat ay 30 45, war na ko ëpp sax. Instant bi nii 11 oto ñoo.
Maanaam ndax effectif bi dafa wàññeeku daal.
Dafa wàññeeku bu baax parce que ñu bëri bi affaire yi soog a am noonu tamit dañoo profité dem seen.
Mohamedou Lamine Diouf daanaka moom mi jël clando sax andiw ko fi, waaye mi ngi xamal ne bi mu dalee toog di xaar clando mat na 15 minutes.
Temps en temps nga gis oto bu romb, ah, mais ndànk-ndànk rek quoi. Bari bariwuñu pour le moment comme ni ñu doon bëree bu njëkk avant bi ñu jëlee mesures yi.
Waaye mu ngi xamal ne lu liggéey bi tàmbaliwaat fii lu baax la, ndaxte daanaka client yu bari dañoo nekkoon ci ay jafe-jafe ngir mën a am woto comme nu mu ko waree.
Bien sûr baax na parce que arrangé na nit yi, parce que c'est pas intéressant ñëpp taxaw nii ci arrêt, ñu bëri taxaw ci arrêt di xaar oto boo xam ne du ñëw, bien bu ñëwee ay njëkkante lay doon.
Ab liggéey boo xam ne demeetul noonu, ñoom ñee di dem ak dikk diggante Wakam ak Liberté 6, te daanaka seen client bëriwul ci biir woto bi. Ñu daal see am nag as tuut bu mën a tax ñu mën a fay rek lii di essence beeg yeneen ñi ñu mel, te loolee sax daanaka doyu leen.
Loolu nee ñu daal ak doy leen, ñu daal di nag demandi ba tey ak li aju ci wàllu tourisme, fonds appui bi nga xam ne secteur tourisme bi disponible na, waaye nag faaw ñu daal leen defar ab prêt boo xam ne ñoom acteurs yi dañ koy daal di nag jëfandikoo. Ñu bari ci ñoom mu daal di ne nag yombal li aju nag ci jëfandikoo googu. 260 ci ay millions moom la yëf yi daal di nag concerné acteurs yi ca Ña nekk ca Saint-Louis daal nañ ci rek àddu, Yves Tendeng.
Lu ëpp 260 million ci suñuy koppar la nguur gi daal di jagleel acteur yu secteur touristique bi fii ci Ndar ci lu soxal financement bi bàyyeeku ci fonds Covid 19. Muy xibaar bi ñu daal di jot ci séance de vidéoconférence bi nga xamee ni kii di Khadim Anne, doon adjoint administratif bu gouverneur bu Ndar, daal di jiite.
Ministre bi yore wàllu tourisme moo ko doon présider, nga xamante ni région yëpp ñu ngi ko doon suivre ndoo ensemble. Ñun fii itam ci Saint-Louis ñu suivre ko. Ci bi ñu xayma lu toll ci 260 millions yu teg 6005 la ñu jagleel région Saint-Louis. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la, parce que tey jii mën naa ni li nga xamante ni moom mooy mbas mi, secteur bi ñu tuddee tourisme ak transport aérien, muy ñi nga xamante ni ci wàllu hôtel la ñuy yëngu. Yaakaar naa ni bu ñu demee ba avion dematul, dikkatul, kenn jógeetul sa dëkk pour dem beneen dëkku jàmbur, secteur boobu bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñuy gën a yëg affaire bi.
Ci entreprise yi nga xamee ni ñoo yelloo bile financement, daanaka ñoo ngi leen di xayma ci lu toll ci 70 bénéficiaire ak 6, ci ni ko Ousmane Dione xamle, moom mi nga xamee ni moo jiite service régional bu tourisme fii ci bët gànnaar.
Financement bi lu leen di soxali la, parce que période bi kuñ si aidé, ku tëjoon gisatoo fi hôtel bi tijji, di gisatoo fi restaurant bu tijji, guide yi liggéeyatuñu, calechier yi liggéeyatuñu, restaurant yi liggéeyatuñu. Donc bu ñu leen financé si période bi ak condition yii, je crois que loolu ndimbal la.
Muy financement bi nga xamee ni kii di njiitu syndicat d'initiative fii ci Ndar di Bachir Cissé, mi nga xamee ni njiitu hôtel la, moom rafetul na ko te muy ñaax rek mboolemu acteurs yi ngir ñu respecté ëllëg remboursement bi le bor.
Dañu dimbali, mais dañu koy lebal ak ay termes. Maintenant nag termes yi, macha Allah, termes yu woyof la, parce que tey suñu la waxee da ngay toog 2 at avant ngay commencer rembourser, ba pare may la 96 mois ak benn taux bu nga xamante ni 3,5 % la pour ñenn ñi. Donc loolu lu ñu rafetlu la.
Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Ci bët Saalum réew mi, 11 ci ay nag établissement yoo xam ne ci wàllu tourisme la ñuy daal nag yëngu ca Casamance naturel googu, daanaka jot nañu tranche bu njëkk bi, ab koppar goo xam ne dañ leen ko lebal, ñoo itam war a toll ci 194 ci ay millions. Mu nekk nag crédit goo xam ne dañ leen woyofal taux yi ñuy daal di nag fay acteurs yi, daal di ci nag yëkkati seeni kàddu. Ziguinchor, Ben Michel Kanfoudi.
Lu jege 194 million ci sunuy koppar moom la nguur gi génnee ngir ñetti diwaan yi nekk ci Casamance naturel ci loo bu njëkk fonds de crédit secteur tourisme bi. Marie-Louise Faye, chef service régional bu tourisme ci pôle sud, moom moo coordonné woon réunion bi nga xamante ni acteurs yi ñu ngi ko daan amal ak jëwriñ ju ñu dënk secteur boobu ci visioconférence.
Hôtel bi même bu tëjee tamit, courant baa ngay daw, ndox maa ngay deew, parce que foog fleur yi ñu arrosé, lampe yi dina tàkk ak yooyu yëpp. Maintenant te lu doxul amoo recette nooy def pour fay ko. Léegi loolu moo tax ministre bi ne ma jàppale leen, ne serait-ce que pour ñu fay loolu mooy charge fixe yi. Tamit nit ñi fiy liggéey ay borom kër lañu, liggéeyuñu parce que amul touriste, mais il faut que tamit ñoom ñu toppatoo seen njaboot. Loolu moo tax ministre bi ne nañ leen jox ñu mën a jox financement, ñu mën a fay seen personnel, comme ça ñoom tamit ñu bañ a yëg mbas bi.
Juróom benn établissement ci diwaanu Ziguinchor, ñeent ci Kolda ak benn campement ci diwaanu Sédhiou ñoo bénéficier ci tranche bu njëkk ci crédit boobule, waaye nag yeneen entreprise yi yëpp mën nañ ci gis seen bopp buñ sukkandikoo ci régional bu tourisme bi.
Am na yeneen dossiers yu ñu recevoir yoo xam ne yi, parce que ñenn yi dañuy am na plateforme, dañuy inscrire directement ci plateforme. Am na ñoo xam ne ci service régional bi la ñuy jaar pour ñu mën leen déposer, mais amul xaaj ak seen. Ku remplir condition, nga nekk acteur, nekk restaurateur, ñu nga remplir condition yi, léegi dinañ la jox, jàppale la.
Crédit bi ni mel nag, ñi nga xamante ni ñooy opérateur touristique yi nekk fii ci diwaanu Casamance nag ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Augustin Diatta mooy njiitu syndicat d'initiative bu tourisme fii ci Casamance.
Non, appréciation bu ñu am, dañu kontaan nañu, nee nañu merci état bi, parce que dafa nekk si ay moment yu naqari. Li nga gis fa nekk nii, benn hôtelier, benn acteur kenn liggéeyul, mitti na, mais du ñu rek, ñëpp la, Sénégal, Afrique, monde bi yëpp la. Donc ku ñëw ne la daf lay jàppale, ne ko merci, ne ko alhamdulilah.
Ki doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Ziguinchor, Ben Michel Konfoudi pour Sud FM.
Ben Michel Kanfoudi. Ñu daal di nag desandi ba tey ci wàllu tourisme bi ak 118 millions acteurs yu tourisme yi ci foofu ca pôle Saloum bu dajale Fatick, Kaolack ak Kaffrine. La ñu daal di nag gis nag mooy Fatick rek daanaka 111 millions yi moo ko daal di amee. Jean Pierre Ndekki, inspecteur régional bi yor wàllu tourisme pôle Saloum, di ci dellu siwaat, ñu déglu ko ak Ngor Sarr.
Li ma mën a wax ci enveloppe bi ñu ci jot, maanaam dossier yu ñu soumettre ministère, dossier yu moo génnee enveloppe bi ñu ne ah waa Fatick. Li ko dooree bi ñu commencé dépôt dossier, 111 117 000 francs la ñu jox waa secteur du tourisme de la région de Fatick. Donc le plus grand hôtel bi nekk dans la région à 30 millions. Les autres structures, c'est soit 10 millions, 7 millions, 3 millions, ainsi de suite. Xaalis boobu pour fay personnel la, mooy seen salaire, mooy fay ndox, fay électricité. Boo jëlee hôtel boo xamante ne 100 chambres la am, probablement peut-être ay 30 wala 40 employés la am. Donc boo comparé employé yi muy fay ak un établissement dans le pôle Sine Saloum où la capacité est très faible, donc ça peut s'expliquer au regard des montants qui sont aujourd'hui alloués. Lu am solo mooy te lu état bëgg gunge ñëpp, ku nekk ak sa taayu hébergement. Loolu moo am solo, na ñëpp déposer seen dossier. État pare na pour dimbalee ñëpp. Li ministre digle woon le 28 avril dernier, mu doon wax, jëfe na ko tey. Képp ku ci soxla te joxe luñ la laaj, di nga jot ci financement bi, moo xam guide la, moo xam artisan la, moo xam restaurant la.
Ñu daal di desandi ak association maître tailleur yi nga xam ne nag taxaw nañu ngir dugal seen loxo ci xeex Covid 19 bi. Lu war a toll ci 15 ci ay ak sukk ak lu war a toll ci 15,000 unité masque yoo xam ne nag ñu ngi koy daal di nag defar jamono jile foofe ca Sédhiou. Maître tailleur yooyu, ñi leen gunge mooy acteurs yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu formation nag professionnel ci cadre programme bi ñuy développé wàllu nag emploi ci Sénégal. Sédhiou, Moussa Dramé.
Ci lim dañoo toll ci 40 maître tailleur yi fekk baax fii ci diwaanu Sédhiou. Ñu def leen pàcc 10 nit ñoo xam ne it ñoom ñoo war a bokk ci yaatal xam-xam bi ñu leen di defal ci 2 fan yi ñeel anam boo xam ne ci la ñuy defar masque yi xeex mbas mi lay di Covid 19. Ci tënk, mu toll ci 15,000 masque yoo xam ne moom la ñu war a defar fii ci diwaanu Sédhiou. Te it buñ ko séddalee ci maître tailleur yi, kenn ku nekk warees na mën a defar lu toll ci 375. Ci ay leeral ci lëkkaloo bi dox ak seeni partenaires yi, dañ ci teewlu Cheikh Tidiane Koundoul, nekk inspecteur de spécialité ci académie bu Sédhiou, nekk it ki fi toogal projet ACEFOP.
Benn formation boo xamante ne couturier yi ñoom la ñuy former ci mën a réaliser ay masques. Waa Union européenne ci seen programme bi ñuy tuddee développer l'emploi, lëkkaloo ci ak waa ADPME ak waa AFD, ñoom ñoo financé formation bi. Liggéey boobu nag mi ngi aju ci norme boo xamante ne fédération bi liggéey nañ ko ba li mu war ci norme yëpp da koy am. Moo tax ba am na ay formateurs yoo xamante ne après ñoom ñoo leen di superviser, ñoom ñoo leen di encadrer.
Ñoo xam ne ñoom lañ ko jagleel di maître tailleur yi fii ci diwaanu Sédhiou fas yéene taxaw tem ci wetu nguur geek ñi leen ci jàppale. Maître tailleur yi fas yéene ci xar seen tànk tubéy. Dañ ci teewlu Ibrahima Tumbul Fofana mi nekk seen njiit fii ci Sédhiou.
Sant suñu yonent bi, remercier notre partenaire. Formation yi ni ñuy defaree masques yi, bu ñu paree dañ ko war a yóbbu gouverneur, ñu jox ko 15 000 masques pour mu distribuer ko ci population de Sédhiou. Kuréel bu nekk Sédhiou te mu lëkkaloo ak FENAF, tailleur yëpp dañu engagé accompagner pour liggéey xeex jàngoro bi.
Lépp lu jëm ci jumtukaay yi, moo xam fourniture rek matière première yi, seeni partenaires yi ñoo leen ko jagleel. Te it kenn ku nekk ci masque yi ñuy war a defar, ñoom 30 dërëm lañ ko war a jëlaat ci ñoom bu nekk. Ñu ngi dalal xel yi ci anam boo xam ne ci la ñuy liggéey, xamal ne it ñu ngi wéy di sàmmonteeg charte yoo xam ne moom la ñu tëral aar seeni bopp ci mbas mi le. Ki doon jokkoo ak yéen Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Moussa Dramé. Pandémie coronavirus boobule, daanaka lu jëm ci wàllu feetu Korité gi daal na koy rek étouffé, ba tax na nag atum ren gi daanaka ci tekk tekk rek dal lañ koy daal nag amal ci biir nag famille yi. Amul li nga xam ne nag mooy ay yëre yu bees yu ñu ëpp goog ak yenn ci ay dépenses yoo xam ne jaru ko. Sosette Kali.
Du xumbute lañu nemmeeku ci atelier yi nga xamante ni daanaka kenn neewu fa, benn wala ñaar ci ay machine moom la ñuy liggéeyee, ya sa des ñu muur ko. Liggéey bi fu mu ne ni demeewul ni mu ko waree ci Mame Cheikh ak Aliou Mbaye. Ñu ngi jonkonte ak ñàkkum client, waaye lépp gënatina métti ak couvre-feu bi.
Ku ne xam na ne moom liggéey bi ni mu daan demee am na changement bu baax a baax ci ambiance bi ak nit ñi niñ doon songee tailleur yi. Ren demeewul noonu daal.
Situation bi moom ni mu demee moom, ñun tailleur yi yëg nañ ko bu baax. Buñ laa am 15 jours sax dañu doon fanaan, mais ñu ngi nii dem ba xam ne ñu ngi si 25 te mënuñoo fanaan ba léegi nii. Affaire bi métti na trop, métti na trop. Képp ku ne événement rek sa xel dem ci tailleur.
Feebar bi xaw na bloqué liggéey bi ci lu bari. Couvre-feu bi tamit xaw nañu yàqal sunu liggéey, parce que guddi gi da nga daan mën a veiller, léegi da ngay obligé avant 21 heures da ngay tëj. Léegi loolu nag moom beneen problème la fi mu ne nii.
Lu ci mënti am, bile situation bu coronavirus taxul am na tuuti tuuti ci ay ñaw yoo xamante ni ñu ngi koy amal ngir tut tànk yi ak it yenn ci ay jigéen.
Non, actuellement moom Jigéen ñi wax yi lañ song. Waaw, ñëw xale yi moom moo ëpp quoi. Ñëw xale yi moom, wax dëgg Yàlla, moo ëpp. Daanuñu ko faral di jël lu bari sax, mais instant bi amuñu choix, dañ ciy débrouiller.
Ndax xam nañ ne xale moom mën la muñ. Waaw, mais ñaw yi ni mu doon ñëwee sax ñëwul noonu, parce que boo xoolee léegi, ndax da nga laa ñaw lu neex, mais léegi nii voile yi nga xam ne moom la ñuy ñaw pour toog seen kër daal, yooyu la nit ñuy ñaw jamono yi.
Mu toog ci atelier moom kenn, Yacine daanaka moom gëj naa gis ku ko fëgg si, waaye ngir mën a wéttaliku day obligé di jël ñaw yu yàgg yi di si def ay retouches.
Franchement, gisuñu benn client. On n'a vu aucun client parce que ñu si ba dañu confiné wu, dañu ne jaru ko, parce que da ngay xëy togg rek, soo toggee doo génn, affaire bi 20 heures, donc boo ñawee yére doo ko sol. Donc là on est là.
Chaque matin c'est comme ça.
Chaque matin c'est comme ça. Yaa ne dama commencé woon depuis temps yi la quoi, dama ko defoon rek.
Solu ba rafet jouru fête bu Korité nekkul fu mu ne nii loo xamante ni moo ëlëm bopp nit ñu bëre. Situation boobee nekk lu gàllankoor bu baax a baax liggéeyu tailleur yi ci jamono ji nga xamante ni at yi ñu weesu dañu daan am xaalis bu baax a baax.
Sud FM, ganu bés bi.
Directrice bu institut genre ak famille la ñuy daal di teelu ci coow li aju nag ci manifestation dawalkatu Jakarta yi ca Tambacounda, ndaje ba ca am ca diwaanu Thiès, ba ci sax wàllu transport bi ñuy sàkk ñu ubbi gare routière yi. Ñu deew teewlu Fatou Sow Sarr, waxtaanam ak El Hadj Malick Ndiaye.
Fatou Sow Sarr, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Gis nañu nag dafa am ay coow yu faral di am ci démb sax Tambacounda amoon nay jàppante. Chauffeur si tamit jóg ne ñoom dañuy ubbi garage yi daw transport interurbain bi. Nag nga jàngatee ñaxtu bi nga xam ne am na rawatina secteur transport yi ci wàllu Covid bi ñu toll fi mu toll nii?
Waaw, xam nga secteur transport bi yëpp ñoom ñu ngi laaj ñu ubbi interurbain yi ak surtout Jakarta yi ci région boobu. Ma fàttali nag ni 2018 ministre ba fa nekk ba Sidiki Kaba moom fayaloon na leen pour xale yu bare pour ñu dem jàngi dawal pour dugg ci secteur boobu. Donc dafa créer emploi bu bare ci zone boobu. Ku xam zone boobu moom ak Kédougou yëpp xam ne oto barewu fa. Moto yi mooy principal moyen pour mën a dem fi nga bëgg. Léegi nag li am moo di xam nañ tamit ni moto yi ak Covid bi nga xam ne circulation moo koy indi, wàllante bi dafay gaaw, ndax gisoon nañ ci kaaw ki nga jóge Louga ba Sédhiou. Donc fa mu jaar yëpp xam naa ne wàcc na fa Covid bi. Problème bi ñu am nag moo di nit ñi dañu jànkonteeg benn problème boo xam ne il faut que ñu dund. Ñu dund si nii mbaa ñu dund si naa, wala ñu dee ci di mbaa ñu dee ci naa. Covid bi mi ngi fi, jaaxal na leen, mais en même temps il faut que ñu dundal seeni ay njaboot. Léegi nag li am moo di autorité yi dafa am njàngat ñaariñ ci am. Benn bi dafa am ñoo xam dañu joxe woon ay autorisation de circulation, nit ñi mën di dem ak di dikk, te nit ñi xamuñu luy waral ñooñu ñu leen di jox circulation te joxuñu ko ñeneen, parce que communiqué woon si boo xam ni xëy na ñooñu li tax ñu leen koy jox si liggéeyu askan bi lañ nekk wala nekkuñu si. Gis nañ rek ñi nga xam ne ñëpp ñoo féete kaw ci réew mi, ñu si bare jox nañ leen ay autorisation de circulation, mais ñeneen ñi ni joxe nañ ay député, jox nañ, parce que ñëpp dañ lay laaj lu tax ñooñu ñu leen koy jox, jox nañ ñuy liggéey fii, ñuy liggéey fale. Bu fekkee ni waa santé ñëpp xam nañu dañu war a liggéey, bu dee secteur douane ñëpp xam nañ ko, mais am na yeneen ñoo xam ne xëy na seen statut politique rek moo tax ñu jox leen ko. Bu ko defee population bi loolu daf koy jaaxal. Yooyu yëpp dafay mujj indi ay ñagas-ñagas ak population boo xam de plus en plus dafa am conscience, dafay indi une révolte passive. Te révolte passive boobu moom day mujj ci affrontement. Ñi ko jëkkee léegi nag mooy secteur transport bi, parce que léegi naj nañ leen pendant 2 weeru yàlla jëm 3 weer, nga nit ki amul fu mu liggéey te amul fan la koy jële, problème lay doon. Donte nit ku nekk sa bakkan la nga war a jëkk sàmm, mais pour sàmm sa bakkan aussi am na un minimum. Autorité yi nag ñoom dañuy jóg rek jël benn ndogal te du fekk expliquer nañ ko nit ñi bu baax wala waxtaan nañu ak ñoom. Léegi waa Tambacounda yooyu, ni ñu war a gérer Tamba bokkul ak ni ñu war a gérer Dakar wala feneen. De toute façon comme ay dëkk yu ndaw lañu, autorité yooyu ñoo leen wutaloon ay permis, fayal leen ñu dem jàngi moto ba dem di ko defaat. War nañ mun toog waxtaanaat ak ñoom ba pare jéem seet naka lañ leen di jàppale as tuuti ba dalal seen xel, parce que li xew Tambacounda mën na dem xaw feneen tamit.
Mais gis nañ sax pourtant Macky Sall jëloon na ay mesures pour assouplir décision yi nga xam ne jëloon na ko, bokk sax wàllu couvre-feu beeg wàññi yokkaat ko gi ni mel, mais teewul ba léegi ñaxtu yi mu ngi faral di am.
Waaw, parce que dafa am si message bi dafa am contradiction, parce que nit ñi dañuy yaakaar ne dafa ubbi, mais ba si yàgg ñu gis ni dafa tëjaat, parce que même circulation bi Ministre bi dafa ne woon si korité gi, xam nga korité bi tamit activité yi économique dafay gën a yokku. Dafa ne woon day ubbi pour nit ñi mun di dem, ku nekk fekk fa sa njaboot nekk, boo fa bëggee dem kori ji nga dem ji foofu. Mais bi mu gisee li am Dakar, taux bi dafa yokk, dafay yokku, ñi nga xam ne feebar baa ngi leen di jàpp, mu ni léegi kenn dootul génnati, parce que axe bi mooy Dakar, Thiès, Touba, zone axe boobu moom mooy nga xam ne moom moo ëpp ñi li mu jàpp. Moo tax dañu war xoolaat région bu nekk lan mooy spécificité, ñu jéem seet naka lañ koy gérer, parce que président ci boppam moo ne si département 45 yi, 22 département amuñu affaire. Kon mënoo jël benn loi rek bëgg ni Sénégal yëpp dañ ciy tënku. Da nga war a xool comme tey bi yoon ni mu ko defee ni ñetti région yooyu, en tout cas xam nga fii Mbour, Dakar, Mbour ak Thiès, mesure spéciale parce que affaire bi dafa bari. Kon dañu war a xool région bu nekk ak département yan mooy problème, mais biir département yi nga xam ni foofu problème amu fa, war nañ mun bàyyi nit ñi di circuler, parce que ñoom ñoo ne am na 22 départements yoo xam ne ñi fi concerné amuñu Covid, mais ñooñu war nañ leen mun bàyyi ñuy liggéey seen liggéey, mais ñu xool naka lañ koy gérer. Mais li ci ëpp solo moo di modèle administration bi ñu am mooy administration coloniale ba tey, nga xam ne day ñëw rek jël benn décision rek, nit ñi topp leen ci. Te léegi dañu toll ci jamono boo xam ne nit ki da nga ko war a boole ci li ngay wax, mu xam li tax nga def ko, parce que yu si bari nag su ko nit ñi xamee rek li tax nga def ko rek, dana wàññi contestation bi. Kon di ci solution mooy ñu da war toog ak waa xale lu Tambacounda yooyu, donte fekk puisque ñoom si seen bopp ñoo leen dugaloon ci liggéey boobu, nañ fexe ba toog ak ñoom, wax ak ñoom, jéem seet yan alternative lañ mun am pour ñu am fu ñu jafandiku fii ba bala ñuy mën a di def leneen. Mais dafa ci rax doole nag, population bi ci boppam dafa soxla moom itamit, li ñuy wax dafa am rencontre de l'offre et de la demande. Borom Jakarta yaa ngi taxaw, mais population yi seen bopp tamit ñoo bëgg déplacé wu. Kon loolu mooy problème bi fi am. Fokk autorité yi jéem a am une approche plus participative si ni ñuy gérer Covid bi, bañ a taxaw rek si kaw ak jël seen ay nit naan mooy comité bi te ñooñu kese ñooy décider.
Fatou Sow Sakho, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax.
Waa kay, maa ngi leen di gërëm yéen tam, merci beaucoup.
Mu nga ko waxtu yi daal nañuy faf dab, xam naa ñu ajandi ko rek ba xibaaru guddi gi daal di koy yeggale. Jaajëfal ñu woote, jéggale yu ci ñu nekkoon ci ligne bi. 18h, Adja Ndeye Khady Diop mooy ñëw ci xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax Assane Thioune moo fare woon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér la am ak mën ak fekkeek tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.